Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di leen baalu xaq, di leen fàttali rek ngeen abonné te partager vidéo yi ci réseaux sociaux yëpp ngir mën a amaat yeneen vidéo yi te it nit ñi mën ci jëriñu, incha Allah. Tey nag ñu ngi leen di baaxee secret bu am solo lool buy faj ak feebar bu mu mën a doon, incha Allah. Boo ko jëfandikoo dana dañ, te feebar bu nekkoon sa yaram te jégoo ko woon, incha Allah dafay dindi feebar boobu. Ñu ngi koy booleeg nag lapin, muy lii di lëkk. Feebar bu la mënti jaaxal nga dem hôpital, nit dana feebar jaaxle lool, dem hôpital, ñu xool def lu ne duñ gis lu ko dal, mu am jaaxle trop, fu ne mu dugg fa ñëw toog te mu ngi yëg lu muy yëg ba tey. Da ngay dem ñu bindal la wala nga bind sooratu Rahman, ñi bind ko bam jeex jouru vendredi, mooy jouru aljuma, buñ julee tàkkusaan avant ñuy julli timis, ci diggante boobu lañ koy bind. Buñ ko bindee bam jeex nag, nga jël ko def ko saafara, nga ut lëg nga rendi ko defar ko ba mu baax. Moom saafara bi nag ngay toggee lëg bi. Boo ko toggee ba pare nga lekk yàpp bi, naan ñeex bi, incha Allah bépp feebar bu mu fekk ci yow dana ko dindi. Ak lu feebar bi yàgg-yàgg ak lum làqu-làqu dana ko dindi, dindi waale yeneen feebar yi nekkoon ci yow yépp, incha Allah. Di leen ñaan rek ku ko ci mën a jëriñoo mu jëriñoo ko, te ngeen partager vidéo yi te abonné, incha Allah, ba beneen yoon. Jërë ngeen.